Dikkati naa bu banque Sénégal yi nekkoon ci sibiru goo xam ni mar day taal day. Tribune yéen kaay naan man kaay fi mu ne banque ca Côte d'Ivoire moo leen roof perfusion e ña nga leen di yokk doole, yokk cere kay dolli ñeex. Yéen kaay bi des média bi naan man mënta ñàkk te deesu ko weddee, crise financière bu mitti moo am ci réewum Sénégal. Tribune naan man boobule crise fi mu ne banque ivoirienne yi sàllar ñi ku nan ci soobu ci ba mar day taal yi. 100 boo jël 42 ci bor yi nga xam ne e bor la nekk sunu mbagg ñun sénégalais yi, ndax sunum réew a ko am te fii la ñu dëkk. Yéen kaay bi naan maan bor boobee 42 ci téeméer boo ca jël e mang ca loxol banque yi nga xam ne ñoo nekk ca Côte d'Ivoire. Agence bu notation bii di SNP ma nga wéyal artoom ya rek, bàjjo bi ma ngay artu rek, ma ngay artooti ci crise régionale boo xam ne mën na am à tout moment. Yéen kaay bi naan maan Côte d'Ivoire moom stable na, macha Allah, waaye UEMOA ci boppam moom la ñu fragiliser te boo moccul à tout moment mën naa biiju. Les Échos yéen kaay naan maan banque ivoirienne yi day fi mu ne ñoo daal di taxaw temm wallu seen doomu ndey Sénégal. 1800 ci ay milliards di 42 ci téeméer boo jël ca bor ba moom la ñu defal souscription. Te nag tension ah et seenub souscription yooyee ca bor ba ñoom Côte d'Ivoire day daal dina yokku ñetti yoon ci benn at. 100 boo jël 42 ci titre yu réewum Sénégal Côte d'Ivoire jënd na ko. Le Quotidien, Le Quotidien naan man loo ca manti dégg moom état bi fi mu toll nii dugal na loxoom bu baax a baax ci marché régional ba gannaaw 99 milliards yi nga xam ne aljuma ji wadd na dugg ci gafak suñum réew. Geneenuk emprunt ñi ngi ko fas yéene amal nag e bi yoon 95 ci milliards la, 28 ci weeru novembre lay wadd daal. Sénégal nag ci temps mi ngi toll ci 126 ci titre yoo xam ne e daal dina koy salfaañe, yëkki ko téye ko nag nguufanti nag ci boo ko xayma mu toll ci 4000 ci ay milliards ci sunuy koppar. Sénégal nag nekk ñaareelu réew moo xam ne e moo nekk client bi gën a mag ci marché régional UEMOA bi bu Côte d'Ivoire jàllee daal. L'Enquête quotidien mel ni ku naan kon terewul réew maa ngi biiju, réew maa ngi ralentir, bu taxawul daal daanaka réew mi benn tànk lay doxee. Yéeni kaay bi naan man crise bi nga xam ne moo am ci njombaxtalu nguur gi moo fa daal di jaar. Tension baa nga am ci combaxtal ndawu nguur gi. Premier ministre bi daal di nekk ci ruqam, waxul yeyul yàbbiwul, génnu ci diggante nganu premier ministre ba ca Mauritanie, séminaire ak waa France. Yéeni kaay bi naan man dàq yin ci dàq ak laaj yi ci samp, waaye tam marché yi nga xam ne confiance gi ñu ngi koy tebbil Sénégal, rendement ya bareetul daal boo ko xaymaa. Tribune yéene kaay naan man Jules Diatta, cellule bu cadre bu coalition Gëm sa bopp ci bile conflit, ma nga naan tension ah, ma ne tension ah, ndax crise politique bii nga xam ne moo am ci réew mi lompoñal na état ba na muy doxee, waaye tam lompoñal na sunub koom, te boo moytuwul fa mu jëm ak ñun ñaabar ñaabaree jëme moom moo di réew moo xam ne amul benn yoon stabilité. Tribune naan maan ak lu mën a am, jàpp leen ni Mamadou Fofana ni ki tey convoqué nan ko, Aïda Mbodj moo ko porté plainte. L'Observateur naan maan booba coalition Diomaye président ma ngay doxal, waaye naa la ko sàllar ñil nga yër, ndax nag adhésion yaa nga mel ni tulleeg maale. Yéen kaay bi naan maan gaañaa nga fàq ba maar day taali roñ roñi nag jëmale nag Diomaye président. Yéen kaay Futur Média bi naan maan décret fa jaar, nguura fa jaar, moyen ci boppam moo fa jaar, muy ab levier politique boo xam ne e moo nekk ci ginnaaw nag daw làqu gi jëmale ci coalition Diomaye président. Yéen kaay bi naan maan dimension personnelle bu président Diomaye nga xam ne nag mooy facteur central ci lii lépp. Yéen kaay bi naan maan waroon a as lëf rek ak force réelle yu acteurs yi nga xam ne ñoo nekk ci coalition ba. Yéen kaay bi naan maan docteur Abdoulaye Niane ak Waly Diouf Bodian ña ngay yàkkante keteme daal ci gile coow. Tribune yéen kaay naan maan nga jàppit ne Mamadou Fofana ni ki tey convoqué nan ko, Aïda Mbodj moo ko porté plainte, waaye nga xamit ne Pastef boo moytuwul e mën naa sàllar ñi ku daal di tas à tout moment. Te nag duel président Diomaye Ousmane Sonko mii mën na koo tas. Soo ko xaymaa boobaak léegi ba démb démb, 190 ci chef de parti ak i mouvement daw nan làqu fekki Mimi, jaxasoo tàmbalee juddu ci Pastef. Mimi moom nekk ci ruqam di accélérer la cadence ba mar de Italie ngir nag restructurer coalition Diomaye président. Le Dakar waa naan man tension gis nga lii nar a am ci réew mi te ñu koy tëgg, opposition baak Pastef ñoo ci nar a nekk en danger ba mar de Italie, ndax Mimi Touré ak Bougar Diouf ci boppam ña nga fas yéene installé ab permanence, ña ngay amal recrutement ci opposition bi, ña ngay amalit ay recrutement ci biir Pastef. Te nag juboo gii nga xam ne ñu ngi koy wax diggante président Bass ak Ousmane Sonko, yéene kaay bi naan maan juboo gaa ngay fërërëw, ma nga naan maan juboo ga kay ma ngay talal lépp nag ci naan maan bu opposition jaaree ne nguur sàllar ñu ko moom it beruk daaraam. Alioune Sarr ma ngay woote nag beneenuk voie politique boo xam ne e mënees na ca jaar daal tabax Sénégal ak ruqu-ruqaatam di gox-goxaat yi ba mar day taali. Ab vision politique ak économique bu doy waar moom la Alioune Sarr teg ci table ba, naan lu mu lëndëm lëndëm xuus jaar rek e lu mu metti metti tabax réew mi rek. Alioune Sarr nga naan ab modèle économique.
Boo xam ne e mënees na koo tabax nag ci production, tabax ko ci justice sociale, waaye tam bu territoire bu dëgër këcc mënees na am ci réew mi, ay territoire yoo xam ne yu am doole la, dëgër këcc, cib nation boo xam ne bu dëgër këcc la, am doole, fësal boppam it, wane boppam ci àdduna wërngal këpp. Yéen kaay bi naan man lii mooy philosophie bu maire bu Notto Diobass. Ma nga naan man ni la fekk si leen troisième voie bii di yoon woo xam ne yoonub liggéey la, yoon woo xam ne yoonub dignité la, yoon woo xam ne yoonub njariñu Sénégal la, yoon woo xam ne yoonub tabax Sénégal la it, yoon woo xam ne amul xëccoo, amul mbiicoo, amul mballoo, te yoonub defar réew mi la daal ak waa réew mi bu fépp tasaaroo it boobu yoon jub daal. Yéene kaay bi naan man en tout cas loo ci manti dégg it, am na ci xaritoo yoo xam ne nguura leen tàqale ba faw. Yéene kaay bi naan man diggante Habib Thiam, xaritam Abdou Diouf tabboon ko premier ministre, mu mujjee ci président Assemblée nationale, jeexalu ko. Omar Gueye ak Idrissa Seck, barki Dembo Njaay la Benno Bokk Yaakaar tàqale na leen. Jibi Jaxate sociologue naan loo ci manti déggit e xaritoo kenn amul sañ-sañ te kenn amul droit di ko tàqale. Tàqali ko sa xarit buñ la laajee looy wax, politique moo tax ñu tàqale. Jibi naan dara jaru ko. Las yéene kaay naan man en tout cas Biram Souleye Diop, Biram daala nga noppi booba ak léegi. Yéene kaay bi mel ni ku naan kon Biram ana nga lu tax waxoo booba. Sud Quotidien dafa xëy nag ci équilibriste yi nga xam ne nag daanaka rek mën nañ wàññi doole Jean Charles Biagui naan tension ah ba fi mbir yi toll mën nañ jàpp ne kon rupture mën na ñàkk ci ñoom ñaar. L'évidence yéene kaay naan maan booba Madiambal Diagne ma nga dal ci kaw Ousmane Sonko, coow la nga xam ne moo laalee Mohamed Dieng ak waa XBet ak pillage yi nga xam ne moo am ci jeu en ligne ya, ma ngi cay joxoñ baaraam ak tuuma Ousmane Sonko. Yéene kaay bi naan maan moom Mohamed Dieng mii, ancien directeur général bu 1xBet Sénégal, e coowam li mujj na tàbbi ci coowal politique daal gannaaw rapport bu scientifique bi nga xam ne laal na ko, e rapport ba daal di koy tudd fuité nag ba maar de Italie. Madiambal nag ma ngi ca tourné moom jiñ lépp Ousmane Sonko, naan moo nekk ci ginnaaw pression yi nga xam ne moo laale Mohamed Dieng, ndax nag dafa am mbir yoo xam ne ñu ngi koy ruumanaat ci suuf de, bëgg a jël yëfi Mohamed jox ab homme d'affaires bu bàyyee koo Gabon. Yenn ci casino yi nekk ci Ndakaaru it seeni licence, Madiambal naan waajal leen, dañ ko bëgg jëlee ci yéen nag jox yeneenu homme d'affaires, te xaalis ba nga xam ne war na ca aajowoo mi ngi samay loxo. Rapport CENTIF bii nga xam ne moo fuité, dara waralu ko nag lu dul bëgg a kupp baatug Mohamed Dieng. Waxtu woowu leen fa yéene kaay xamal ma ni et accord de pêche ci diggante Sénégal ak Union européenne tàbbal nañ ko géej at gannaaw bi. Fi mu ne mbir yaa ngi taxawandi ba mar de Italie. Nappkat yu réewum Sénégal doon xaar ab coppite, ñoom it ña nga taxaw di xaar. Yéene kaay bi naan man Turquie yi, Chinois yi, Coréens yi, fi mu toll nii ne dañoo dàq gëléem rek, waaye la fi nekkoon jógu fa. Ñoom ci boppam ñoo wuutu Européens yi seen place rek. Sénégalais yi nag profito wuñ ci. Mamadou Diop Cuun xam le ni bateau européen yi dañ leen fa jëlee, waaye yeneenu bateau yoo xam ne ñoo ëpp doole bateau Sénégal yi fuuf ñoom lañ fi tegaat. Fama Sarr naan li gën a graaw moom moo di fi mu ne licence ci boppam danoo yokku cere doolu ñeex, yokku nañ ko doon joxe mu gën a yées la fi amoon. Buñ dàqee européen yi, licence yi ña ngi koy jébbal yeneenu réew yoo xam ne ñi ngi ñëw ci Sénégal gi andi seenu bateau di fi napp wel. Tribune naan maan balaa ngay dem jàppalit ni Mamadou Fofana porté nañ ko plainte niki tey ci 10 heures lay wuy ji. Aïda Mbodj moo ko porté plainte ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.